Télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV.
Téléspectateur Ladoum TV, comme ni ngeen ko gisee, ñu taxaw ak suñu mbokku éleveur, tubaar fakàlla, ki nga xamante ni si mi ngi si élevage bi di liggéey liggéey bu rafet, macha Allah. Fu ñu dem ci foire yi ànd ceeg moom, mu dalal ñu tamit, di ñu jox ay teraanga, di ñu teral, macha Allah. Tey ñu fekk fii muy def opération tabaski, def exposé, di jaay ay xar. Ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateur Ladoum TV. Gannaaw boo nuyoowee, nga wax ñu opération bi lan mooy sabab bi.
Waaw, maa ngi ziar waa Ladoum TV yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Man la Alassane Sow Jubéeru, bergerie Nambarel élevage Sene Cheikh Sadbou. Di wax ne exposition bi yàgg na, parce que mun naa ne la depuis 2007 ba léegi ñu ngi jaay fii. Depuis nabi bi ñu daan jaay Nabil Suker ba ñëw fi ñuy jaayee jën, ba ñëw fii ci stade bi. Waaw, loolu yàgg na. Chaque année nag Yàlla dañu suturaal ba ñu indi ay 400 et quelque wala 500 et quelque pour di ko jaay, waaw.
Naka ngeen dundee opération bi? Clients yi ñu ngi ñëw wala?
Waaw, client ñu ngi ñëw moom, wax dëgg Yàlla.
Xar yaa ngi dem?
Waaw, ñu ngi dem, ndax ñun en gros la ñuy jaay. Waaw, ñun dañuy jaay ñiy jaaywaat. Waaw, bëriwul lu ñuy jaay par benn benn quoi. Waaw, ñi defar ay baas, ñoom la ñuy jaay, ñu sang ba mu set, yóbbu di jaaywaat. Waaw, ndax ñun suñuy xaru sàmm moo xaru yara yem, ndax ñun nawet ak noor dañuy xont, waaw.
Xar yi fu ñu nekk fii Dakar lañ nekk wala?
Métis ak suñu xar yi. Waaw, moo tax da ngay gis fii kuy bu mag nga siñ ko, fekk foq ñaar la, fekk du romb ay 18 mois, 17 mois, waaw.
Tey lan ngay wax ñi nga xam ne mooy ñi ñëw temps additionnel dernier jour yi?
Waaw, li ma leen di wax rek mooy xar, comme li gars yi naan xar day manqué ak du manqué. Xar moom balaa nga xam manqué am, dernier jour bi la. Bu demee ba heure bi jot, 18 heures, 17 heures, ci ngay xam ndax day manqué wala du manqué. Ñun ñuy jaay nag, man bokk dans ma part personnelle, su ma sañoon du manqué, ndax xar bu manqué loraange la ci ñun éleveurs yi, waaw. Jaajëf.
Téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo. Ñi nga xamante ni si ñooy jóg temps additionnel bi di wër ji xar, di bëgg lu yomb, nañu teel a jóg, ñu bàyyi loolu, ñu teel a ñëw récupérer seen xar, yóbbu seen kër toog. Xam ni affaire yi yombul de, xar yi cher nañu, affaire yi metti na, te dëkk bi amul xaalis. Jërë ngeen jëf, merci.